Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi tayyibin tahirin. Assalamu aleykum, mbokki jullit yi. Gannaaw bi ñu sante Mawlana Buur bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Yàlla Buur bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne bi moom moo ñu dajale ci ay coobareem, dajale ñu ci daje goo xamante ne gi dajeeg mbégte la, dajeeg jàmm, waaye muy dajeeg sant Yàlla. Xam naa ne dañuy bañ a guddal kàddu yi ndax temps bi dafa xaw a gàtt, waaye gannaaw ba ñu jàngee kaamil bi ba pare, julli tàkkusaan, fas nañ yéene jàng xatmul Qur'an. Xatmul Qur'an bi ñu fas yéene jàng, ki ko war a jàng muy Oustaz Jibril Ndiaye, moo ñu war a jàngal xatmul Qur'an bi. Buñ paree ci Oustaz Jibril Ndiaye, dañuy jox Seydi Aline, wala nga ne Alla Diop Mbaye. Yaakaar naa Alla Diop Mbaye, Sénégal ba Sénégal daj wala dans le monde entier, amul kenn ku ko umpale ci déglukatu tàggkatu yonente yi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Alla Diop bu paree wala bu xawee daaneel tuuti, dana jox Oustaz Abdoul Aziz mu waxtaanal ñu tuuti ci temps bu xaw a gàtt tuuti rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne moo waral suñu pas-pas, moom mi nga xam ne moo waral suñu daje bi, waaye moom mi nga xamante ne bi moo tax, moo sabab suñu xamante bi ba tey ñu toog fii tey di fi wàccee kaamilu Alxuraan ci kër Soxna Yaa Aysa Njaay. Ñu bañ a fàtte it Oustaz Adama Ndaw, moom it mu ngi fi, incha Allah rabbi, moom it danañu taggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye buñ paree ci Oustaz Alla Diop, mu feggoog ko Oustaz Abdou Aziz Fall, danañ dugg ci Cheikh Mouhamadul Basir Dramé, Basir Touré, Cheikh Mouhamadul Basir Touré, Cheikh Mouhamadul Basir Touré, incha Allah rabbi, moom it danañu taggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, feggoog Oustaz Mouhamed El Hadj Diop, ñu taggal ñu Seydina Mouhamad, waxtaanal ñu ci wàllu pas-pas. Mouhamed El Hadj Diop moom danañu waxtaanal ci wàllu pas-pas, ndax boo xoolee tey lii taxawal lii lépp mooy pas-pas. Pas-pas moo ko taxawal. Kon incha Allah rabbi, bu ko defee buñ paree danañ jox Oustaz Modou Cissé, moom it mu santal ñu mbooloo mi, sant ñëpp, sant ñëpp ci wàllu meen it taxawaay bi nga xamante famille Cissé taxaw na ko ci bés bi, sant leen ci wàllu famille Cissé. Ñu ne danañ ci sant ci wàllu famille meen, waaye aussi danañ ci jox suñu papa mu tëjal ñu santal mi mbooloo mi mépp nag, ñëpp ñoo xamante ñu ngi bokk ci groupe Soppe Seydina Mouhamed ci wàllu pas-pas bi nga xamante bi Yàlla dañoo boole ñun ñëpp ñu ànd bokk benn pas-pas ba tey moo waral tey suñu bés bi. Incha Allah rabbi, buñ paree ci loolu, danañ jéem a xool nu ñuy dogoo. Buñ dogoo ba pare, ñaanalante, tàggoowaat tàggoob jàmm ba déwén, incha Allah rabbi. Incha Allah, kon ñu jox Oustaz Jibril Ndiaye mu jàngal ñu xatmul Quran. Bismillah.
Wa salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummiyi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an xutbil akbar waarisi sirrihil abar barzaqil baraziqi taajil aarifina wa mumiddihim wa barzaqihim sayyidi Cheikh Ahmad Tijaani Sharif al Xasani al Fatimi radiyallahu taala anhu. Kon tabarakallahu, mbokk yi, xam naa kàddu yi gàtt ci nuyoo ak ziyaara, su ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Ni ko góor gi Alxaaji Mouhamadul Mansour waxee woon, nee na waxtu dafa gaaw, waaye dafa ànd ak ñaw ka lu mel ni jaasi, boo ci daggul rek mu dagg la. Kon tabarakallahu, balaa mu ñoo dagg ñu dagg ca faf, incha Allah. Aha, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جعلنا الله من المفلحون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم يا ربي اجعلنا منهم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك أمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa soppe Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Waaye nag damay nuyu sama dëkkandoo yi ñoo xamante ne macha Allah, lépp lu ma sumb rek ñu jàppale ma, ndax ku nekk xam na ne benn nit rek mënul. Tey bu ñu demee ba toll fii rek, ma am fitu di engagé ay xew, ñoom ñi ñoo tax. Bu ñu ma seetaanoon, loolu du demee nii. Léegi ëttu sopp Seydina Muhammad ñu ngi nii, ñii ñëpp si ëtt bi lañ bokk. Tey jii ñu ñëwoon di wàcc kaamil, di si ñaanal waa ëtt bi, en même temps di si ñaanal papay Aïda ak yaayam ak képp koo xamee ne rek yaa ngi si biir ëtt bi. Ñu ngi lay wàcceel kaamil bi, di la ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan weer wii daaw luñ ko sumboon ci kàttanu Yàlla. Tey ji gis nga, macha Allah, tey egg na fu ne. Kon ñu sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan rek lépp lu waa ëtt bi sumb rek, Yàlla nañ ko duggee si bisimilahi rahmaani rahim, waaye Yàlla nañ ko eggalee tamit alhamdulilahi rabbil alamina. Yaayam mi ngi nii di Khady Cissé, kenn du ko présenté, defe naa waa ëtt bi miin nañ ko bu baax. Rakkam mi ngi nii di Ami Cissé, moom it kenn du ko présenté, waa ëtt bi xam nañ ko bu baax. Ma nekk bàjjunu xale yi, macha Allah, lu ma juum ñu nangu, lu ma jubal mu nangu, te luy jub Yàlla la, Yàlla rek mooy jubal. Ñun dañuy dem ak suñu yéene rek, mais lépp loo xamee ne def nañ ko rek mu antu, suñu borom bi subhaanahu wa taala la. Kon Aïda, waa ëtt baa ngi nii, ñëpp ngi kontaan, ñu ngi fas yéene dugg si bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabil alamina. Soxna am Khady, ñu jox la.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal ci koor gi, di ñaan Yàlla mu may ñu fekkee ko ay at yu baree bari. Di nuyu suñu bàjjan ji nga xam ne yàqul dara, di nuyu waa soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla nag mu ànd bi nekk ànd bu rafet, ñaan Yàlla yal na barkeel, ñu yàgg koo ànd, ndax daaw la woon ba ren, kon ñëpp nekk benn daal, macha Allah. Kon ñi gën ci kontaan bu baax a baax. Mun maa wax na baay tey dina ñi ngi ñaanal ñëpp, sant waa ko. Dañuy wax ne dëkkandoo mooy lépp. Ñun yeex nañoo ñëw ndax dañoo amoon suñ beneen papa tam bu ñuy ñaanal, ñu jaar fa. Waaye ba ñuy ñëw fekk nañ waa dëkkandoo bàjjen ñëpp def lépp ba mu sotti. Ñun dañoo ñëw rek toppaat ci seen ginnaaw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yéen yëpp, Yàlla defal leen tawféex ak taysiir ak najaa. Ku ci ne yaa xam li nga bëgg sa xol, yal na la ko Yàlla defal ci barke weeru koor wu tedd bi. Di ñaanal waa ëtt soppe Seydina Muhammad yëpp nag, ñaanal Aïda, lépp lu ñu fi ñaan daal yal na ko Yàlla nangu ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sunu mag jee nga xamante ne mi ngi jógee ba Saalum, dara taxu koo ñëw lu dul lii. Kon ñu ngi koy ñaanal Cissé, yal na tànk bi wér, yal na Yàlla yàggal ànd bi, yal na Yàlla barkeel lépp Cissé, ndax mënoon nga ne Saalum sori na, waaye dangaa bàyyi yitte yëpp ak jamono ni mu xatee nga daw si ñëw, lépp ngir bis bi rek. Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm yow Cissé Ngari, loo xam li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal. Di ñaanal ñëpp jàmm. Kàddu yi nag moom xaw naa dëng, waaye maa ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Waaw, foofu.
Abdul muridin saadixin lo ma fi xidmatin aw bil adiyati. Sëñ Bamba ku may woyal njaag tey ji ma fay la ay njaag, ndimbal weli dal waa moo daan Mam Bamba. Borom xuwa akmalul wara xalqan wa xulqan shaara wa mislu qaat lam yura wa lam yura bi siyami. Sëñ Bamba nee na jëmmi ji may way Ahmaduna Hamiduna nihmatuna faraqtuna nujumuna wal juju musridi yami. Kon boo leen xamul njaag, ma wax leen kuy njaag. Jëmmi ji de mooy njaag, njaagay Mam Bamba. Moo seexal Seex Sadio Mbay. Sëriñ Bamba moo seexal Seex Mor Juuf Lambaay, Lambaay bi. Seexal na Seex Masamba Jaara Mbay, boole kooki wayam Samba Jaara maa gërëm. Sama sëriñ dana xorom, way wi may way ci waa këram, ñoo am ngërëm te ñoo am xorom.
Bi bu ëllëgee yawmal xiyaam genn ker lay doon te moom la. Mooy garabu ndëjjantaan gu ñu yaakaar ëllëg.
يظل بظله.
Soxna Ayda, sa soppe ba, yuzallu danañu kerlu, bi zillihi ca keram ga kañ ëllëg yawmal xiyaam.
يمن.
Yamunnu day joxe moom yonent.
بلا من.
Bilaa mannin te du xaste.
يمن.
Yamunnu day maye.
بلا من.
Te du la wax lu ñaaw.
يمن.
Yamunu day joxe.
بلا من.
Te du la ñaax.
يمن.
Yamunu day joxe.
Ana ku bëgg Seydina Muhammad, يمن بلا من.
Te du la xool bët bu ñaaw.
يمن.
Yamunu day maye.
بلا من.
Te du la wax lu ñaaw.
يمن.
Yamunu day maye.
بلا من.
Te du la wax dama liggéeyi.
ويقضي المعاصي.
Nee na boo soppee yonent bi, Alaaji Ismaahila, boo soppee Sayyiduna Muhammad, nee na da ngay jomba def lu ñaaw ndax bëgg gi nga bëgg Sayyiduna Muhammad.
أول من لبى.
Bi Yàlla wootee, awalu man laba, ba Yàlla wootee, awalu man laba, ba Yàlla wootee, ki njëkk wuyu mooy Sayyiduna Muhammad.
وأول من لبى.
Demal, demal, guddee na. Yàlla bi mu woote, Rasulillahi njëkk wuyu.
ألست بربكم؟
Ana kan mooy seen boroom?
هي الروح.
Ruuxam nga.
والأقمار.
Ak sunu boroom.
كان مناجيا.
Ñoo toogoon dina saka nocc.
وكان نبيا.
Wa kaana nekk na nabiyan di ndawul Yàlla.
بنبوة عالما.
Aaliman di aji xam bi nubuwatihi ci nubuwaam nga.
وآدم بين الماء والطين زاويا.
Bi loolu di am, sunu maam Adama créé guñ ko, sunu maam Hawa créé guñ ko, Rasulillahi fi nekkoon.
وأنت الذي.
Wa anta lazi, yaay ki nga xam ne.
خصصت.
Jagleel nañ la.
كل محبة.
Bépp cofeel.
ولم يكن.
Te boobee.
ذاك الوقت.
Waxtu woowee.
غيرك باديا.
Amul ku fa nekk doomu Aadama ku dul Sayyiduna Muhammad.
لدى.
Lada, lada, lada man.
Ana ku sopp Seydina Muhammad, لدى من حجاب النور.
Nee na Yàlla jël leeru yonent bi denc ko fu kenn yeggul.
كان حجابه.
Bi mu denc leeru Sayyiduna Muhammad, Seydi Hadji Malick nee na, wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nurihi nuran bil alami fi alami almulk wal arwahu tabiatun li ruuxi wal jismi, hada gayatul karami wa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi karamatun bahdaa fi l-abdi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimmi wa
Ayda Siise maa ngi ñaan li mu bëgg moom ci diina ji. Soxna Ayda Siise maa ngi ñaan li mu bëgg moom ci groupe bi, groupe soppe Yonent bi, lépp Yàlla na ko Yàlla def. Amin bi jaay Abdul Aziz it maa ngi ñaan Yàlla na nga am tant Saloum. Ñibbi si fa ñu toog da way nga ñuy waxtaaneel. Salli ala xayril basar. Modou Cissé ñoo ngi lay gërëm. Yaa ñu boole ci xéewal. Gini Cissé ngaari baax nga lool, yaa di turandoo. Jigéen ñi ñëw ci école bi nii ak góor ñi ñëpp maa ngi ñaan Yàlla bu seen teraanga jeex. Amin bi jaay Ustaas Bayit maa ngi ñaan Yàlla nañ teewee nde gama déwén. Ba déwénee Yàlla na ëpp lii. Amin bi jaay. Kon salli ala Muhammad mi mo kisa baam ye ñoo ko dar. Amin bi jaay.
Saxaaba ya dogu woon, amoon pas-pas, dañoo bax seen mboolem lu ñu amoon ca Makka, muy seeni alal, seeni doom, seeni jabar, seen lépp lañ gedd ba ko Makkatal Mukarram, fekki yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwar. Ngir lan? Topp li Yàlla santaane, waaye ngir seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoŋal seen diine, rawal tam mboolem seen pas-pas bi nekkoon ci ñoom, muy ngëm Yàlla suñu Borom bi tabaaraka wa taala. Loolu moo tax ñu bàyyi mboolem lu gënoon a sax ci seen biir xol ya, muy alal lu sax la ci xolu nit, soxna muy jabar lu sax la ci xolu nit, njaboot lu sax la ci xolu nit. Yii yépp dogu ak ngëm moo tax ñu dëdd loolu ba ko Makka. Yéeféer yi teg ci seen loxo yi soxna, ñu takkaat leen seeni jabar, jël seen alal teg ci seen loxo. Loolu lépp ñu nangu koo ba fekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ni loolu dogu la ak pas-pas bu mag moo ko man. Buñ xoolee Bilaal bu Rabaax, yëkkati nañ ko ci àll Makka ba, ci ay xeer, ay doj, di ko diri, di ko watat, xeer yi di dog yaramam, muy nàcc ci naaj wu tàng, xaaxaam yi dagg ya di ko dagg lépp. Bu yëkkatee ab xeer teg ko ci digg dënnam, muy wax ahadun ahad, ahadun ahad. Mooy ku déterminé woon la, ku amoon pas-pas, am ndogu ni man danaa dee rek, waaye du ma weddi yonent bi mukk ci àdduna.
Waxal soxna Ayda ne ko Yàlla boromam nee na: innama nutximukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jasaan wala sukuran. Yàlla nooy def ëllëg? Mu ne wa yow man bis ba nga xam ne abuusan xamtariiran, ñëppay kuré ti tumuranke. Mu ne ñi doon joxe seen alal ngir Yàlla, alal ji day naaw keral leen ba tàngaay wa duñ ci bokk. Te Yàlla nee na ñëpp dana ñaq ba kenn ku ne saw ñaq ñëw ci sa put. Ba Yàlla naan yaquulu, nit ñi naan Yàlla yaquulu yaa laytanii kuntu turaaban. Yàlla aka neexoon nga def ñu suuf, bëggatuñoo nekk nit. Léegi sax bëggatuñu àjjana, bëggatuñu safara, foo ñu yóbbu baax na, jëlee ñu fii. Yàlla nee na ñi doon joxe ngir Yàlla keroog duñ ci bokk. Ñi doon joxe ndox dootu fa mar, ñi doon joxe yére duñu rafle, ñi doon joxe alal duñu ñàkk, ñi doon joxe lekk duñ xiif. Waaw, kon jar na ko wala jaru ko?
Jar na ko.
Yàlla ko Yàlla fay yiw.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag la Seydi Hadj Malick waxoon laa lay wax. Malick noo mel? Mu ne du ngeen ma xam ci man, sama liggéeyu baay laa, xool leen ma ci ñi ma am. Suñ xoolee Ayda xam ne yow la. Déggoo ma de. Suñ xoolee Ayda xam ne yow la. Ñi jur bari nañ. Serigne Touba nee na ndama ngi ci yar ba bu màggee jëriñ, waaye bu dee jur dong jur gee ñu ko dàq. Foo romb téeméeri xar, téeméeri nag, téeméeri bëy. Bés bu ne junney jën dee, téeméeri xar, ñi dee ci jën yeeg bëy yi, bu doon dee ci nit ñi, suba kenn du nodd tisbaar. Dégg nga moo la déggoom? Kon nag jur bàyyi may ko dàq. Sëñ Touba nee na góor wëlbati ko yegg ci jigéen doom sosu ca du ngóora, bàyyi may ñu ko dàq. Mu ne li ñu ko Mbàkke lan ngóora ne? Mu ne yar ba bu màggee kum dajal ñu xam ne moom la. Ba Yàlla wax yonent bi Yàlla Muhammad dafa xëy na suñu borom da ngaa jox Moussa xar baax, jox Insa xar baax, jox Moussa ay Ibrahima xar baax. Yow Muhammad, lu tax man Muhammad doo ma ko jox? Yàlla ne ko jox nañ la ci 2222, waaye dañ laa permettre nga utiliser ko. Yonent bi ne ko nu may def? Mu ne ko santuñ la nga xar baax, li ñu la sant mooy nga yéwénal baax. Fekk ku xëy ñëpp di ko xeeb, mu ngoone ñëpp di ko rang bëgg a jot ci moom. Loolu lañ soxla ci yow.
Mbooloo mi nu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Xam naa sunuy kàddu, kàddu yi cant rek ak ngërëm la, ndax li fi jib cant rek ngërëm a ci war a tege. Sànq sëñ Abdou Aziz dafa wax ne lii mooy ànd ci Yàlla. Sëñ Ismaïla ne mooy mutahabina fillaahi. Waaye ku xool jëmm yi fi ne, kàddu yi fi jib, xam ne bis ni tey soxna wool nañ leen ci bërëb yu gën a riche yi ci mbooloo, dañ am fa place, te ngeen bàyyi ko li waccillaahi wa li rasulihi ñëw fii. Kon cant rek ci war a tege. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu soppey Sayyiduna Muhammad, groupe bi yëpp, di ko commencé ci kaw ba ci suuf, comme niñ ko baaxoo wax.
Groupe bi nag, Yàlla moo dogal ñu ànd ci bokk. Bokk gi ci gën a wér mooy gu lislaam. Ànd ci sopp kenn muy Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne ku ko sopp jëriñu. Hubbuhu lil mar'i munhatimun, dafa war ab jullit mu bëgg yonent bi. Kon ñun bu ñu dajee ci cadre bëgg yonent bi, sant Yàlla la ñuy wax. Waaye sant nag ki am xalaat bi ba dajale ñu ci, muy Soxna Ayda. Liñ koy santee mooy moom am xalaat bi ne nañ dajee fii. Ñu dajee ñun ñëpp ci xalaat ak jot. Ku ne da jël sa dërëm di ci dugal. Ndax kenn ku ci ne ci ñun connexion ba ngay duggee kenn joxu la ko. Téléphone ba nga amee kenn joxu la ko. Temps bi ngay perte yonent bi la ko jaral. Waaye Yàlla ak bokk ak lislaam jaral na la. Luñ la wooyee ci Yàlla nga wuyu. Kenn ku ci ne du dugg. Ñii yore ay émission, ñii de waxtaan, ñii de dugg di nuyoo, ànd bi rafet. Kenn ku ci ne waar wi bay nga ci sa sas ba mat sëkk. Ñu ànd ci Yàlla ak bokk ak deret. Mu seet ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ci wàllu baayam, ñim ci déggoon yëpp mu ne nañ ànd fii. Seet ñi mu bokkat ci lislaam mu ne nañ ànd fii, ñi mu bokkat ci néeg yaayam ñu ànd. Lii mooy lislaam. Boo jëlee sa néeg baay, jël sa néeg yaay, bokk ñi nga bokkat pas-pas, lislaam jeex. Kon loolu moo ñu lënkale fii. Tabaarakallaahu, fu ñu nit jógee fa nag, xañ na mbooloo mi soo xoolee ci bët dina xeebu, waaye lu rëy la ci baatin. Ndax itam jëmm yi fi toog, kenn ku ci ne foo toog mbooloo nga fa toogal. Yaakaar naa ne li fi jib ci xam-xam, amul benn jataay booy dem ci kaw suuf boo xam ne mbooloo ma bëri na ba yéem nit ñi, ñu mën fay wax lu wees lii. Tabaarakallaahu, sëñ Abdou bi mu jógee, xol yi dañuy sedd. Oustaz Diop ko salika, Baye Ismaïla Jike bi mu ñëwee fi mu jaar, yaakaar naa ne bu fekkoon ne njëriñ rek la, li fi wadd tey kenn mënu laax ni mu toll. Tàggkat yonent bi, tabaarakallaahu, gis nga Sàmb Ndaw, sëñ Basir, tabaarakallaahu, ngeen defi loo xam ne jamono soxla na ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xañ na guddi na, di gërëm sunu yaay, di ko ñaanal Yàlla yokk wér gi. Ndax itam, tabaarakallaahu, boo gisee bis bii tey, Ayda ñaan ñu ñu ñëw fii, xañ na moom mën nañ ko fay defaat, da ko fi fekk, fekk mu dem. Mu ne nag comme ren Yàlla dogal na chance moom mu fekk ko fi, bëggoon na ñu ñëw fekkale si ko, jàkkaarloog moom, gis ko, ñun ñëpp ñu xam ne Ayda mi ñu àndal, kii mooy way juróom wu jigéen. Ñu jàng fi kaamil, ñaanal Yàlla way juróom wu góor ak jullit dem barsàq yëpp, Yàlla jéggal leen, waaye kile it Yàlla yokk fanam ak wéram. Loolu ñu nangul ko ko, ñeen ñëpp ngeen bàyyi seen jot ñëw. Kon ñu ngi kontaan bu baax, di bég bu baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla taxawaayam doole yàgg, wéram sax, bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ci turu Alaaji Abdoulaye Cissé mi sunu kilifa te yebal ñu fii. Moom itam muy wax ci turu mbooleem Cissé. Ñi sant Cissé yëpp ci seen tur laay waxe. Di wax ci turu waa Saloum gépp ne ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tawfiix. Kontaan nañu bu baax a baax a baax ci yéen. Kontaanati nañu itam bi ñu xamee Soxna Ayda néegu ndeyam naka la mel. Ndax dañuy wax ne góor gu baax mooy am jabar ju baax, mën a jur lu baax. Te Soxna Ayda, askan wi mu bokk ci Saalum, ñun ñëpp xam nañu ko, fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin. Kon bu ñëwee fii, ñu dellu ñu waxaat askanu ndeyam, ñi gisaat ne lañu te kër baay moo nekk ci kër ndey, kon sant Yàlla la. Kon dañuy wax ne ni mu mel bettiwut. Waaye nag loolu yëpp nag, juddu lu mu rafet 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 ba amut ku la yarit, daanaka juddu ba du feeñ. Kon ñu ngi sant soxna si nga xam ne si moo ko yar te rafetal yar bi, Yàlla dimbale ko ci, ñu sant ci Yàlla itam mi nga xam ne moo ñu jàppale ci yar boobu.